Mais Ndeye Astou, Aliou Sall du ñàkk xanaa tey moom la ñu war a mën a tëjee suñuy information, parce que gis nañ depuis avant-hier information yuy circulé que ni Aliou Sall moom itam di frère ci le président Macky Sall dafa porté woon plainte ki nga xamante moom mooy suñu premier ministre Ousmane Sonko. Waaye gannaaw kàddu yooyee rek gis nañ moom la si en personne daal di génn démentir ay propos yooyee. Fa propos yi génnee nag ak fa information bi génnee ba tàmbalee law, loolee nag war nañ cee teg baram daal di def ab taxaw seetlu. Waaye itam moom en personne génne na posté ay page am ci ay page am ak sax fa mu ko mën a jaarale démentir propos yooyu ne moom Aliou Sall di frère du président Macky Sall porté wul plainte premier ministre Ousmane Sonko benn yoon. Du lenn loo xam ne jotee nañ ko, du lenn loo xam ne porté na ko plainte. Waaye itam am na ay kàddu itam yoo xam ne yëkkati na ko pour xamale sax que ni lii di politique moom daal teg na ko fële, bàyyi na ko ba bu ko kenn tuddal ci politique, bu ko kenn wax waxi politique. Soxna Ndeye Astou, naka nga gisee kàddu Aliou Sall mi nga xamante ni sénégalais boobu léegi ñu ngi ko doon wax Aliou Sall suñuy 400 000. Léegi Aliou Sall kaay teg fii plainte bi la ñuy wax.
Aïcha, am na solo bu baax a baax Lamine, comme niñ ko rek gisee. Donc xabaar ba nag jot na depuis barki démb. Ñuy partagé ci réseau yi nii Aliou Sall nee na dafay porte plainte ki nga xamante ni mooy Elimanu jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Lu waral plainte ba nag mooy moom moomee nee na tax na ñu tax ñenn ñi naan nañ ko jox suñuy 400 000. Maanaam ab benn somme boo xamante ne nee na ab benn détournement bu toll ci 6 000 milliards yoo xamante ni fi ñu toll témbee dañ ko doon tuddal. Léegi nag moom nee na dafa démentir catégoriquement li nga xamante ne mooy information boobu. Moom sax nee na dafa rek daal di bàyyim politique, dëddu na politique depuis ñii daal di accéder au pouvoir. Depuis boobu daal moom dafa rek daal di oublier page sombre boo xamante ni mooy parcours am boobu, mooy page sombre bi nga xamante ne nee na nekkoon na ay guddi yu bët setagul ci moom, nekkoon na ay kaddu yu ko metti woon moom Alioune Sall. Suñuy 400 000, suñuy 400 000, voilà, suñuy 400 000. Donc nag loolu nekkoon na ay fait yoo xamante ni fi ñu tollu témbee Lamine daal di woon na fi am. Donc nag ñu daal di fàttali tuuti ci ginnaaw, xam nga ñun dañoo baaxoo di fàttali bu mbir amee. Donc moom moomee di Alioune Sall nee woon nañu ko nañu daal di jox li nga xamante ni rek mooy suñuy 400 000. Li waraloon 400 000 yooyee, dañoo rek joxe woon ay information, BBC moo ko joxe woon, daal di def ab reportage de 26 minutes yoo xamante ne dafa xamle woon ni moom mii di Alioune Sall, kii nga xamante ne mooy Frank Timis da ko daal di joxoon koppar. Koppar gi rek mi ngi tolloon ci 250 dollars. 250 dollars nu mu demee? Ñu ni Frank Timis ci wàllum pétrole beeg gaz bi da ci recevoir woon lu toll ci 10 000 milliards de dollars ci suñuy koppar. Léegi nag mu ni après ba mu jotee koppar googee, dafa daal di jox Alioune Sall li nga xamante ni tey jii nii mooy akum koppar. Alioune Sall nag ci jamono jooju moom démentirul woon ni jotul xaalis, mais nee na loolu prime la woon, prime boo xamante ni tey société Nee na prime la woon ci loo xamante ni pétrole la comme gaz bu Sénégal la.
Comme prime de signature rek.
Pétrole la comme gaz boo xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom la. Yow tey ñu yónni la pour nga dem dox lu ni mel, nga dem doxi, ñu in jox la comme prime bi nga xamante ni tey dama lay jox exemple. Moo tax gis nga lu amul seede baaxul. Ousmane Sonko ba mu demee keroog ci Chine, ba muy ñibbisi, lan lañ ko jox? Ni ko don.
Don.
Don bi mi ngi tolloon ci 2014 milliards yu toftal 300 millions ci suñuy koppar. Est-ce que moom Ousmane Sonko ba mu ñëwee dani don la, man maa ko moom, dama koy dugal samay compte?
Neewul ne prime la de.
Moom dafa ñëw daal ni lii ma leen indil sëriñ la, yéen sénégalais yi, lebu ma ko, àbbu ma ko, saraxtuwuma ko. Don la boo xamante ni sëriñ la, kii nga xamante ni mooy Xi Jinping bu Chine moo ma ko jox pour ma indil leen ko yéen. Xam nga loolu dafay ñëwaat fii. Tey jii yow Alioune Sall, ñu yónni la nga dem dox en tant que ndaw, dox ba am ca koppar lu toll ci 6 000 milliards, nga dikkat ñu ni la suñuy 6 000 milliards askan bi ñoo ko moom. Te 6 000 milliards yooyu bu ñu ko jëlee diviser ko par nombre bi nga xamante ne tey mooy nombre de sénégalais yi, kenn ku ci nekk warees na cee am 400 000. Yow nga jël alal ga dëxëñ ci sa poche, daal ni lii prime la, man lañ ko jox, man maa ko moom. Léegi nag mbir ma jëlum coow lu bari boobu, Macky Sall moo fi nekkoon président de la République. Macky Sall nag daal di ni nañu ubbi l'enquête jëm ci lu ni mel, waaye ba léegi tuddul turu frère am. Macky Sall daal di ni toogaat ba mu yàgg mu ni ci boppam benn tentative de déstabilisation lañ bëgg a andi ci réew mi, maanaam opposition bi, ku ci mel ni waa PASTEF, société civile bi, dañoo bëgg a andi maanaam ab jéyee ci dëkk bi. Moo tax ñu daal di jël kàddu yooyee daal di ko jébbal kii nga xamante ni mooy Alioune Sall. Alioune Sall nag Lamine, gannaaw ba kàddu yooyu jugee, xam nga ñoom comme kay dynastie Faye Sall la ñuy wax tout le temps. Macky Sall xam ni bu nekkaatee ci poste boobee mooy CDC, peut-être Ay mbir mën na ko ci daal di fekk. Léegi nag mu ni ko na démissionné. Léegi nag ca loolu nañu jàpp ni am na askan bu jugoon di manifester ngir ñu daal di jël alalu réew mi dugalaat ko ci réew mi. Ci moment boobu am na ci ñoo xamante ni jotoon nañoo génn ba ñu jot leen a laaj ñi leen lii nga xamante ni tey mooy kaddu yi Aliou Sall yëkkati, ndax convaincre na leen. Ñu ni convaincre ñu benn yoon, parce que jëluma lan mooy prime. Prime da nga dem waxtaane ji ñu jox la ko, ab yóbbal la. Tey bu la Sénégal yónniwul woon, tey ji doo jël li nga xamante doo am, doo ci amu prime. Kon tey loo ci munti am da nga ko war a delloo si waat ci biir Sénégal. Ba Lamine, ci période boobu kii ñuy woowee El Hadji Hamidou Kassé, nekkoon ministre conseiller en communication de Macky Sall, dafa génnoon ci ab débat daal di joxe ay version, wane ni xaalis bi fii la dugg ak fii ak fii ak fii. Lii leen Aliou Sall bëgg a gëm loolu amut. Ci lañ ko dàqee ci gouvernement Macky Sall, parce que gouvernement Macky Sall nee woon naa la bëgguñu kuy wax dëgg, bëgguñu ku jub, bëgguñu kuy jubal te bëgguñu kuy jubbanti. Léegi nag ci moment boobu amoon na ay jeunes yoo xamante ni génnoon nañu jàpp ne lii wàllum dañ ko wàllum manipulation la. Gisoon nañ ci waa Y'en a marre aussi defoon ci ab liggéey bu am solo ca jamono jooju. Maanaam ca jamono jooju waa Y'en a marre ñoom d'accord ñu woon ak lii nga xamante ne mooy propos yu Aliou Sall yi mu teniroon. Jàpp nañu ni loolu théâtre la woon, jàpp nañu ni loolu ay film la woon. Ca boobu gis nañ ci société civile bi organisé wu ca jamono jooju 2014 boobu daal di teg ak maanaam benn front social, benn front citoyen ngir xeex aussi lépp lu wàllum détournement, maanaam l'argent du contribuable ñu war ko delloosi ci réew mi, benn nit jël ko lekk. Léegi nag enquête yooyee Macky Sall waxoon nañ ko tijji ba fii ba sànq ba suba dara leeru ca, ubbi wuñ ca benn enquête. Lu dul dañoo toog du jour au lendemain ñu ni kii nga xamante ni mooy Amadou Sall daal dina def sortie. Sortie bi mu def nag daal di génn ab li nga xamante ni mooy kaamilam teg ko ngir waatal sénégalais yi, ngir moom ni nee na jëlul benn alal. Léegi nag kaddu yooyu laa leen di digtal léegi léegi Lamine, ñu déglu ko.
Demain, il fera jour et que la lumière finira d'avoir raison des ténèbres. Je prends ici devant vous la décision de donner ma démission de la tête de la Caisse des dépôts et de consignation à compter de ce jour.
Et pour répondre aux accusations, Aliou Sall a cette fois-ci soigné la mise en scène.
Je voudrais devant le monde, devant tous les Sénégalais, jurer sur le Saint Coran que voici, que jamais Timis Corporation n'a transféré le plus petit dollar dans les comptes d'Agritrans.
Donc Agritrans moo nekkoon société bi. Nee na mu ngi juré, nee na jour boobu noonu la doon démissionné, jour boobu la doon génn ci li nga xamante ne mooy CDC. Donc mu ni moom mu ngi démissionné ci poste ba mu nekkoon muy benn. Ñaareel ba ca des, moom nee na mi ngi waat daal ni kii nga xamante ne mooy Frank Timis musut a dugal li nga xamante ni mooy koppar ci li nga xamante ni mooy société boobu di Agritrans. Donc nag li gënoon a yomb jamono jooju Lamine, ci sama gis-gis bu gàtt, li gënoon a yomb ci li waroon a mën a leeral enquête yooyee nga xamante ni mooy enquête u 600 6 000 dollars, 6 000 milliards yi. Ñu daal di ko xayma, kenn ku ci nekk daal di ne moom kenn ku ci nekk am na ci 400 000. Li gënoon a yomb Lamine, ndax mënul woon a joxe numéro compte yi, numéro compte yu Agritrans, daal ni kat numéro compte yaa ngi nii, jébbal naa ko yoon, na yoon def liggéeyam, dem xool ndax benn yoon dañ faa dugal benn ñaar dërëm wala benn juróom wala benn fukki dërëm wala benn 100 francs. Mais nag defu ko woon, defu ko. Donc juré na moom mi nga xamante ne tey jii nii mooy Aliou Sall, daal ni jotul benn koppar boo xamante ne tey jii dañ ni ko lii pour sénégalais la, waaye jot na koppar boo xam ne moom jàppee na ko prime. Magam nag di ko si doon jàppale ca jamono jooju muy Macky Sall, daal ni daal gis na ni fi ñu tollu tembe, ñii di société civile bi, ñii di waa Y'en a marre, ñii di Pastef les patriotes, fi ñu toll dañoo bëgg a indi benn jéeye ci réew mi. Nan lañ ki ko bëgg a indee? Daal di ko jaarale ci ki nga xamante ne tey jii nii mooy Aliou Sall pour indi fii benn terreur boo xamante ne tey sénégalais yi dañ naan lii mu tane. Te jamono jooju jàppal ni force de l'ordre yi génnoon nañu jàmmarloo ak société yi ak la société wala la population, ñenn ci askan bi. Ñoom ñi ngi doon wax ni li mu génne kaamil gëmuñu ko, lii mu wax gëmuñu ko, li Macky Sall wax gëmuñu ko. Mais comme kay ci jamono jooju Lamine dañoo tombé woon ak jamono joo xamante ni la loi du plus fort la woon. Dynastie Faye Sall lu leen neex lañ daan def ci réew mi, lu leen neex lañ daan def ci réew mi, lu leen neex lañ daan dindi ci réew mi. Kon donc jàpp nañu ni daal wax dëgg neex yàlla ñoom amuñu ci woon. Après dañoo mujjee woon dossier bi ñu bàyyi ko mu sedd. Léegi nag gannaaw ba ñu limogé ki nga xamante ne mooy El Hadj Hamidou Kassé bi ma la wax sànq. Gannaaw ba société civile bi génnee, gannaaw ba waa Y'en a marre génnee, gannaaw ba patriote defee ci les patriotes, maanaam Pastef, defee ci communication bu ama am solo, gannaaw ba ñu ne ko génneel numéro compte yi teg ko ci kaw table bi, gannaaw ba ñu ne ko yow Amadou Sall, sa société bii nga ne jotul benn xaalis, lan moo tax nga jàpp ni lii prime la te askan bi ñoo la yónni, ñu jox la yóbbal, yóbbal ga nga war koo delloo ci askan bi, nga ne yóbbal boobu kenn joxu ko askan bi, man lañ ko jox parce que man maa demoon. Loolu lépp xewoon fi. Léegi nag kii nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye, ca jamono jooju moom moo signé woon lu ni mel ci wàllum pétrole beeg gaz bi. Kon donc responsabilité am kenn du ko ci génne. Moo tax ba ma gisee keroog ñu invité ko ci RTS, Aly Ngouille Ndiaye mel ni moom musul signé. Aly Ngouille Ndiaye mel ni moom ba mu nekkee ministre de l'intérieur amul woon dara loo xamante ni jotoon nañ ko ci épinglé. Aly Ngouille Ndiaye mel ni moom ci wàllum koppar ci lu toll ci 12 milliards kenn mënu ko musu ko ciy tudd. Mu taxaw di refaire li nga xamante ni mooy image am, di jéem a setalaat image am, di jéem a wax ne askan bi yéen lañ ñu daan taxé de sàcc, de nit ñu jubul, tey jii ñoom ñoo juum ba benn indi benn doute boo xamante ni dañ ko daal di indi ci xelum askan bi. Man dama waxoon ni RTS warul woon a dalal ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, waxoon naa ko ci plateau Allô Sénégal. Donc nag mbir ma dikkaat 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 ba bërki démb ñu ni mbirum pétrole beeg gaz bi, Alioune Sall jug na porter plainte ki nga xamante ne Ousmane Sonko. Maanaam li ma la doon nettali yëpp, jàppal ne lu passé la woon.
Introduction la.
2014 la woon te le passé, parce que ñun bu ñuy wax dañuy bëgg a andi les faits, waaye tamit dellu gannaaw andil askan bi, fàttalil askan bi li nga xamante ne mooy reportage bu BBC daal di defoon ci li nga xamante ne tey jii nii mooy ci kaawu pétrole beeg gaz beeg Alioune Sall ak ki nga xamante ne mooy Frank Timis. Loolu lu weesu la woon, 2014 la woon. Léegi nag ci 2025 la ñu daal di andi, daal di ni kii nga xamante ne mooy Alioune Sall ca boppam dafa daal di porter plainte Ousmane Sonko. Ñu ne waaw, lu waral plainte bi? Ñu ne waaw, kaddu yi nga xamante ne tey ñoom yëkkati nañ ko di ko teg, maanaam kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko di ko teg Alioune Sall, ba ñenn ci sénégalais yi di profité ci kaddu yooyu pour wax Alioune Sall kaddu yu ko metti. Léegi nag ñu toogaat ba ci suba ga, Alioune Sall daal ni moom ca boppam mi ngi démentir propos yooyu, daal di ni man si boppam sama étape sombre boobu, maanaam dund dund bu metti boobu ma doon dund, man sax jéem naa ko fàtte. Mais Alioune Sall mënuñu fàtte loolu, parce que loolu alalu askan bi la, loolu l'argent du contribuable la, loolu détournement de deniers publics la, maanaam li askan bi moom ñu war koo delloo ci askan bi, benn nit jël ko lekk ko, ànd ceeg sa mag mu nekkoon président de la république, sa mag boobu protégé la, ni la démissionnel ci li nga xamante ni mooy CDC. Soo paree nga génne kaamil pour waat, pour gëmloo askan bi ne yow li nga wax mooy dëgg, te askan bi xamoon nañu xel ni loolu ay kàcc la woon, loolu nekkul woon lu dëgg. Parce que tey li tax BBC def reportage bu 28 minutes yoo xamante ne dañ koo teg pour gëmal, pour wax ne leen alal génn na, jóge na ci Frank Timis dugg ci ki nga xamante ne mooy Alioune Sall, te alal boobu askan bi ñoo ko moom. Donc loolu du ay caaxaan. War a soon nañ cee war a mën a def ab taxaw seddu, war a soon nañoo war a mën a ubbi l'enquête te lu ni mel, war a soon nañoo war a woo ki nga xamante ne mooy Alioune Sall ci kanamu yoon. Mais dañu gis ni comme kay ñoom ñoo fi nekkoon, loolu lépp jotu ci woon a am. Kon nag tey moom Alioune Sall bu taxawee di gëmloo askan bi naan leen man damay fàtte naa étape sombre boobu nga xamante ne jotoon nañ ko dund, ñun fàttewuñu ko. Parce que tey neewuñu képp ku fi lekkoon alal dañ lay fàtte, neewuñu comme kay 2014 2015 la xewoon dañ koy fàtte, dañuy accentuer wu ci 2021 2024. Déedéet, dossier boobu mënees nañoo dem ba day dikkaat ci table bi, parce que Aly Ngouille Ndiaye am na si responsabilité, dinañ wax lu tax mu signé ko. Moom mii Alioune Sall dinañu wax ndax loolu prime la wala yóbbalu askan bi.
Était ministre tamit ci jamono jooju.
Nekkoon na fi ministre de l'intérieur. Donc ay responsabilité mi ngi ci biir lii, Macky Sall ay responsabilité mi ngi ci biir. Kon nag tey man li ma jàpp mooy lii dil la, dil bu Alioune Sall teg yónni ay njabootam. Man sama xalaat la, du xalaatu kenn nag, du xalaatu Allô Sénégal, du sa xalaat, du sa xalaatu kenn, sama xalaat la. Dama jàpp ni ñoo yëngalaat dossier bi pour xool fu dossier bi toll, pour xool ndax nit ñi fàtte nañu dossier bu, maanaam jël nañ ko multiplier par LN2 1 teg na le, wala tegaat nañu dossier bi ni suba ginnaaw suba ginnaaw waat suba, comme ñi ñuy toppee ñi rey suñuy doom, comme ni ñuy toppee ñi torturer suñuy doom, comme ni ñuy toppee ñi lekk suñu alalu réew. Dañuy xool ndax dossier bi fu mu toll, boole nañ ko ci ñi lekk suñu alalu réew, waaw war a déet. Pour man loolu la. Pour man ñoom ci seen biir ñoo orchestré lu ni mel, ñoo génne information bi, ñoo génne kër yi dañuy bëgg a porter Ousmane Sonko, rien que pour xool ndax sénégalais yi ñoo ngi jàpp ba léegi dossier boobu waaw am déet.
Tentative la rek.
Ndax nee naa la parfois ñoom bu ñu bëggee xam ndax dinañ dem kaso wala duñ dem kaso, maanaam test bi ci sénégalais yi lañ koy defee. Dañuy def benn poste toog xaar lan moo ciy nekk xalaati sénégalais yi. Dañuy def benn wala ñu dem ci télé yëkkati fa ay kàddu, ñu xool nan la ko sénégalais yi di analyser.
Wala ñu jéem a génn
Ci analyse sénégalais yi, c'est ça, ci analyse sénégalais yi la ñuy xool ndax ñoom seeni dossier ba léegi nit ñi ñu ngi koy fàttaliku wala fàttaliku wuñ ko, ndax ñoom.
Lañ fi defoon, nit ñi dinañ leen ci topp wala duñ leen ci topp. Dama gëm ne lii seen ay mag wi la, ñoom ñoo ko teg en personne, ñoom ñoo génnee information bi pour xool ba léegi ndax ñi ngi leen boole ci sàcc yi wala booleetuñ leen ci, ñi ngi leen di boole ca ña war a dem kaso war a booleetuñ leen ci. Lii ci seen biir la. Fii amuñu jotu nekk fii di lijjantiwaat ay Alioune Sall. Fi ñu toll, yoon a war a def liggéeyam, te yoon la ñuy bàyyi mu def liggéeyam. Lii nag yaakaar naa ne ñoom ñoo ko génne, ñoo génn démentir ko. Man ci sama gis-gis bu gàtt, ñoom ñoo génne information bi, ñoo génn démentiraat information bi pour xool ndax ñoom ci sàcc gi, maanaam ci loowum sàcc gi, ñi ngi leen ciy boole ba tey wala boolewul leen ci. Moom nag bu nee bàyyi na politique, mënagul bàyyi politique tant que dossier bi leeragul. Am na ci ñu ci bëri nee nañu ñun bàyyi nañu politique, bàyyi nañu, génn nañ ci langum politique bi. Bien vrai que ne am na ci ñoo xam ne dañoo war a def comme ni Alioune Sall def, maanaam patt toog xaar justice, waratuñoo génne ay kaddu, war a ñu jàkkaarloog askan mi naan dañuy refaire leurs images. Dañoo war a ni patt ba justice def ci ñoom li ñu war a def ci ñoom. Mais dama jàpp ne ñoo ko génne, ñoo génn démentiraat ko, ñoo génne ne dañuy porter plainte, ñoo génne ni porter waatuñ plainte, juste pour natt sénégalais yi, parce que ñoom seen téere ci sénégalais yi lañ koy natt. Ay caaxaandi kese la. Seeni dossier mi ngi ñëw, kenn fàttewu ko. 600 milliards du 600 000 francs, du 6 000 milliards, du 6 000 francs, du 600 francs, du leneen. Alal gu bari la. Kenn ku ci nekk ci sénégalais yi, maanaam bu ñu jëloon nombre boobu ca jamono jooju, maanaam nombre sénégalais yi, kenn ku ci nekk ñu jël koppar googu diviser ko, kenn ku ci nekk da nga ci am 400 000. Kon nag loolu du alal ju ndaw, te loolu dinañ ci dikkaat. Te loolu Ousmane Sonko bu ko neexoon def ko keroog ba mu demee Chine pour wax li leen waa ji moo jub, bu ko neexoon jël alal da def ne kii nga xamante ne tey jii mooy Alioune Sall, ñëw daal ni don la, daal ni prime la, man maa demoon ñu kontaan ci man jox ma ko. Mais dafa ñëw tegaat ko ci table bi, daal ni sénégalais yi, ñun kat dem nañu Chine, gannaaw ba ñu fa jëlee ay convention, gannaaw ba ñu convaincre ñi nga xamante ne tey jii ñooy bailleurs yi, gannaaw ba ñu andiwee ay partenaires fii ci Sénégal, lii kat kii di Xi Jinping moo ñu ko jox, muy 2014 milliards yu toftal li nga xamante ni tey jii nii mooy 300 millions. Sénégalais yi ñoo ko moom, dañ koy delloowaat sénégalais yi. C'est l'argent du contribuable, kenn du ko lekk, dañ koy dugalaat ci yenn secteurs yi pour mu mën a développer. Kon kii moo jub, kon kii moo jub, kii moo bëgg réewam. Lamine, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, mbokki internet yi. En tout cas daal, on a confiance en notre justice, te gëm nañ ni itam képp koo xamante ni mës ngaa laale wala mës ngaa takkale ci lenn muy luubal alalu réew mi, gëm nañ ni.